Nuyu naa la, ziar naa la.
Maa ngi lay fay, Iba. Grand champion bi ngay wax nii. Ah, mooy Boy Niang.
Boy Niang benn.
Boy Niang day mobiliser ay 1 million lay jënd ci billet. Kenn ku ne xam ne ni combat yi mu fi bëre yëpp, tribune bi da koy dafa am tribune spéciale am, da koy fees. Alors bu mu bëree Ndiaga Thiam ba léegi nag, waroon na fi bëre ak Valdo ci combat Ama Baldé bi, mais dafa yàqu. Jotoon nañ sax avance, mais tey jii libre nañu. Boobu ba léegi promoteurs yi ñu ngi toog di ko seetaan, alors que yeneen mbër yi aussi war nañu mën a bëre moom comme te moom mi ngi nii bañul kenn.
Mais xam nga ne mbër moo xam ne day jël ba 1 million de billets di ko def ci ay supporters am.
Li ma lay wax kay, promoteurs yi ko xam ne tëgg nañ ko, ba ci Ibrahima Diop mi ko mujj a tëgg ak ñoom Fallou Ndiaye, ñoom ñëpp tëgg nañ ko. Ñoom xam nañu valeur marchande am. Kon moom normalement dañuy woo nit ñi rek que ne libre na actuellement, ndax combat Valdo la waroon a bëreel. Combat mag Valdo ci Ama Baldé la waroon a nekk, loolu moo yàqoon combat bi. Mais moom pare na actuellement pour bëre koo xam ne nangu ngaa bëre moom.
Boy Niang, nuyu naa la.
Même combat bi sax.
Ñu ngi lay ziar, kilifa gi, ñu ngi lay ziar, ñu ngi doole ziar bu wér.
Boy Niang, ni nga def Ndiaga Thiam, loolu yoon la.
Waaw, mais xam nga rek dañuy corriger xale yi rek, di leen xamal na champion yi ci làmb ji, nit ñi dañ leen xàmmeewul. Nit ñi dañuy xàmmee kuy taxawaalu ak kuy tëdd di nelaw, du benn. Ñun ay mbër yoo xam ne dañuy tëdd di nelaw di liggéey, boolewuñ dara ki caaxaan. Te li père di wax dëgg la. Valdo am na ñu ñëw woo père ba dara desul lu dul confirmer encore, dugalaat avance ci suñ combat, mu ni moom du bëri ak man, parce que loolu yaakaar naa loolu du làmb. Nga jël mbër ba dara desul lu dul combat boobu yàqu, am ñeneen ñu koy ñëwaat di ko tëgg, nga ne doo bëri, kon ragal la. Du ma jàppe dara Valdo, dama ko wax Valdo ragal nga, tapet la. Xam nga luñ bëgg, ñun waa ñaag yëpp dañu pare. Père li ma lim lay wax nii, laaj ko sama buntu kër la gaare, ma compter ko 1 million franc ay ticket. Yaa may dégg? Kon ñun yaakaar naa du question mbooloo la ñuy wër wala dara, ñun am nañ ko. Ñun guddi yi dañoo sonn, sañu supporter dañ dem ba dina wax est-ce que duñ bàyyi làmb, parce que bu dee teggente bi nii la nar a demee ci làmb ji, vaut mieux nit ñi toog di entraîner di xaar te duñ gis kenn. Est-ce que duñ bàyyi làmb dem toog seeti leneen, parce que mbëri bi nekk ay ragal lañ. Fii am naa fi ay naataango yu bëri yu ma mën a bëreel.
Même combat bi sax.
Ñu ma mën a bëreel bëri na.
Grand combat bi.
Tey Thiatou Daouda Fall gin bu Yoff.
Déggoo lu ma la wax sa waay, combat yi ma yi nekk sama kanam bëri na. Man bàyyiwuma fi benn mbër. Mbër bu ñu làmb boole, bu ñu waxtaanee ba jubóo, damay bëre, moo ma ñor. Man nekkuma pour Thiatou Daouda Fall, nekkuma pour kenn, pour champion yëpp laa fi nekkal. Ñii nii, barki Seydina Mohamed, lijjantiwu ma leen.
Su ma waxee ndigal bu école Balla Gaye.
Ndigal dégg man ak ndigal combat la, combat daxu ko. Man ak général Fass combat la, ak ay champion yu bëri, ay boy boobu dëkk Yoff combat la, Modou Dia bu Yoff. Ñooñu war nañoo ñëw, ay génération la, ñoo ñëw bëre. Ñun làmb tëri rek, mais maag rek rek ñoo départ ndoo ci làmb.
Jacob Baldé su ma ko waxee nag.
Non, ñun ak Jacob moom, wax dëgg yàlla du combat moom. Wax du combat moom, wax dëgg yàlla du combat. Non, du combat, dañ koo xam ne parce que làmb ku ne da nga ñaan yàlla avancé. Mënoo daan Ndiaga Thiam Pikine di jël Jacob Baldé.
Jacob Baldé bu ko.
Ma ni doo daan Ndiaga Thiam di jël Jacob.
Burxaan Burxaan, Jacob Baldé ak sama boy.
Xam nga moom li mu wax nii, wax na dëgg. Bu fekkee ni moom gis na ni moom bu daanee Ndiaga Thiam warul bëre ak Jacob, te xam nga làmb kenn du ci forcer nit. Mais tey jii dama ne ñii nekk ci géew bi mën na bëre ak ñoom, ndigal mën na bëre ak moom, ak ñeneen ñoo xamante ni ay adversaire am lañ, mën na bëre ak ñoom. Même ñoom Kaw Gourdin ak ñooñu ñëpp mën na bëre ak ñoom, waaw.
Mais sa mobilisation bi ngay def chaque combat, man loolu moo ma jaaxal, ci ñoom fan lañ jógee?
Mais dañoo baax rek, waa ñàgg la ak autorité siy jàpp, di leen féliciter bu baax, di gërëm autorité may jàppale ku mel ni ay Vieux Ba, Bokum Diouf, Amath Wade. Gars yi dañoo bëri, ay monsieur le maire jàpp ci combat yi, gars yëpp di sant waa commune Tivaouane Peulh Niaga yëpp, bàyyiwuñ kenn wax dëgg yàlla, parce que ñun lamb rek moo ñu ñor, ah, lamb kese moo ñu intéressé. Te suñu commune aussi gëm nañ gëm koo xam ne ci lu ñu ñëw leen ñu fekk ñu si. Waaw, di ëpp di féliciter sama boy bi doon bëree, di ko encourager bu baax, muy Niaga 3, champion la, ndaanaan la, parce que jàppoon nañ ni bu Birigal ñëwee da koy def benn voyage, waaye gis nañ ni Birigal am nay jafe-jafe yu difficile pour mu daan ko. Te ñun dañ koy, ñun ñu ngi ci ginnaawam toujours di ko wax naka bu mu découragé, bu mu mus a xaddi ci lamb, te gëm ni fi la mbëri egg war na faa mën a egg si. Magal, jërëjëf grand Magal, kontaan nañ. Amin, amin yaa rabbi. Comme ça ma defaral gars yi, incha Allah.